Salaamaaleykum yéen ñi ñuy seetaan, di leen nuyu yéen ñëpp comme ni ma ko daan defee. Birame Ndumbaan tey mu génnaat ñëwaat fii kër Imam Cheikh Niang. Yaakaar naa Imam Cheikh Niang, waa Sénégal yéen ñi ko xamul bariwul. Di leen nuyu waa diaspora bi, waa Espagne maa ngi nuyu, France, Italie, yéen ñëpp maa ngi nuyu. Ah, tey dañ ñëw fii jël si Imam Cheikh Niang, war a waxtaan ak moom si wàllu koor, jullit nan la war a woore, nan la war a daw, lan mooy jukkoy jullit si koor. Mi ngi nii Imaam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen tatagal, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw imaam, tey ñu ñëw si waxtaanu weeru koor, jullit nan la war a ume koor, lu mu war a préparé woo, lu mu war a daw si koor, lan mooy koor, nga xamal ko ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ñu ngi nekk en nii en direct, ñëpp ñu ngi ñuy seetaan fi mu nekk nii. Am micro baa ngi noonu. Bu la neexee dama teel la.
Fa tabarakallahu, koor li nga xam ne moom lañ ko njëkk a tudde mooy jàpp, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a tux cigarette, bañ a fóon laj kolañ, bañ a cuuraayu. Loola bu ko defee mooy yoonu koor. Te boo koy def itam na nga ko def nag te Yàlla tax. Bu ko def ngir nit, da nga koy def te Yàlla tax. Ndax borom bi tabaraka wa taala moo ne bu ngeen wooree na ngeen jàpp ci wax joo xam ne jiixan nekkul lu rafet, na ngeen ko baax. Nee na te booy woor da nga yéene jaamu Yàlla. Bu ko defee lépp loo xam ne lii bànneexu lekk la nga bàyyi ko, bànneexu naan nga bàyyi ko, bànneexu ànd ak sa soxna nga bàyyi ko, ak lépp loo xam ne lii atteem la, te mooy lépp loo xam ne lii dafay waral jiital bànneex loola di ca am, ak lépp luy waral dog, lépp loo xam ne boo ko defee rek koor gi dog, na nga moytandiku loola. Ci kañ lay tàmbali? Fu fajar fenke ba jant bi so, loolu ngay sàmmoonte ak moom. Nga xam ne daal lenn loo xam ne lii hën bànneex la boo xam ne bii hën doomu aadama da koy dugal ci biiram, loola da nga koy wattandiko. Nee na itam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñi dañuy woor, duñ bàyyi wax joo xam ne ji waxi mbóorent la, mooy wax joo xam ne ji dañ ciy def théâtre rek, yooyu yëpp day yàq koor. Wax joo xam ne ji waxi ñaawteef la, day yàq koor. Wax joo xam ne ji nit ñi da ngay bëgg nit ñi ree, nit ñi di la ree, ngay théâtre, loolu day yàq koor. Bu ko defee lépp loo xam ne lii itam da nga koy jottali ko, moo xam ci nopp la jóge, wala ci bakkan la jóge, wala ci gémmiñ la jóge ba agsi ci mbàq, koor ga yàqu na. Même buy cuuraay, saxar si cuuraay dugg la ba agsi ci mbàq, koor ga yàqu na. Rawat na nag cigarette. Waaw, cigarette moom kooku moom moo amul sax luñ ciy négocier naan bu la kiiyee baqare. Cigarette moom saa boo xamee ne woor nga def ko rek, sa koor yàqu na. Waaw. Kon lépp loo xam ne lii da nga koy bànneexoo mu dugg ci sa biir, day yàq koor. Bokk na ci yi waral koor di yàqu koor. Kon nag taarixu koor kan la, kañ la koor, kañ lañ ko farataal? Nee na farataal nañ ko ci xeetu Muhammad wépp, waaye ñi ngi ko farataal kañ? Bi gàddaaye gi, bi nga xamee ne gàddaay gi am na 2 at, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee Makka dem Madina ba am 2 at lañ wàcce koor. Koor kañ lañ ko wàcce? Bisu altine bi soxbaan di jeex, di 2 at ca gàddaay ga, booba lañ wàccee koor. Kon wax naa la ne koor da ngay jàpp ci lépp luy waral dog, da ngay jàpp ci lépp loo xam ne di wax ju ñaaw la.
Lépp loo xam ne lii da nga koy waxtaan, da nga koy mbóorante, loola da nga koy bàyyi. Kon loolu mooy koor. Kon koor taarix bi kañ la? Mooy fan yu mujj ci baraxlu. Fan biñ ko wàcce mooy altine. Altine lañ ko wàcce ci weeru soobaan ca 2 at ca gàddaay ga, booba lañ wàcce koor. Koor nag am na ay ngëneel yoo xam ne ñi am na ci koor. Jële nañ ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu, nit la woon koo xam ne kii saxaaba la, waaye bokkoon nañ ci saxaaba yi gën a tuuti, waaye bokkoon nañ ci saxaaba yi gën a ñaw, moom Abu Hurayrata. Nee na laajoon nañ Yàlla ne ko ana ban jëf moo gën a foor ci yow nga xam ne yow lañ koy askane. Yàlla ne bépp jëfi doomu aadama ñeexal na ko lu dul koor, ndax doomu aadama bu wooree man sama bopp man Yàlla maa koy fayal koor gi, keneen duma ko wàccil kenn mu di ko fay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koor dafa mel ni pakk boo xam ne bii day gaar doomu aadama. Yaa ngi dox di dem, am foo bëgg a dem, ab pakk galan la, téqatal la nga daanu. Nee na koor noonu lay def ci diggante doomu aadama bi ak sawara. Nee na bu fekkee ne doomu aadama war naa dem sawara te fekk mu daa woor, Yàlla nangu koor googa, koor mooy dikk taxaw diggam ak sawara, bu ko defee fil ko mu dem aljanna. Loolu koor moo koy def. Moo tax Yàlla ne koor man Yàlla maa koy fay, ndax koor pakk la boo xam ne bi yéen pakkab kenn ku nekk ci yéen, ku woor bul fox ak jigéen, ku woor bul xoloo, ku woor bul xeex, ku woor yooyu yëpp bul werante, ndax yooyu yëpp dafay yàq koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ne giñ naa ci ki nga xam ne sama kattan moo ko yore moom Yàlla. Nee na xetu gémmiñu aji koor moo gën a teey fa Yàlla xetuk laj ko nu laj ko la ñu misk, laj ko la ñu misk ni xet gay neex neex. Nee na bu ab jullit wooree ba ngoon nga xam ne gémmiñam dafay am odeur bu ciy génn, nee na xet googa moo gën a neex xet ak misk. Nee na woor am na ñaari kontaante yoo xam ne bii borom bi tabaaraka wa taala may na ko aji woor. Nee na aji woor waxtu woo xamee ne dog na day kontaan, waxtu woo xamee ne daje na ak boromam tabaaraka wa taala mu di ko fay day kontaan. Bu ko defee kon nee na aji boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Ndax Yàlla nee na doomu aadama bi, yow doomu aadama bi nga xam ne yaa bay lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneex ngir man, woor ngir man, kon nag man Yàlla maa lay fayal léegi lenn benn bu ci nekk boo defee benn ma fay la 10, man Yàlla noonu laa lay faye yow bi nga xam ne yaa koor te man rek ma tax keneen taxut. Nee na ko koor na nga bàyyi li olof di wax foo ak jigéen, nee na nanga ko bàyyi, ndax loolu man dara mën na caa génn ci yow, te bu ko defee bu boobaa loola dafay daal di nekk lu yàq sa koor. Kon fa tabaarakallaahu jële nañ ci Saxlu ibnu Zaid, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na nekk na ci aljanna buntu bu ñuy wax rayaan. Buntu boobu ku cay dugg ñi doon woor bu yowmal qiyaamee ñoo cay dugg, kenn du ca dugg ku dul ñi wooroon. Kon te waxtu woo xamee ne ñoom ñi wooroon dugg nañ ba jeex rek, Yàlla wax ñu dal di tëj buntu ba, bu ko defee keneen dootu ci dugg, ñooñu rek ñoo cay dugg. Kon bu ko defee kon te nee na rayaan boobu mu nekk ab Ab déeg wala mbalka ku ca xas naan duutoo mar ba ilaa yawmi yub'asuuna. Kon koor liñ ci bëgg a waxtaane fi mu nekk nii, am na 20 hadis yoo xam ne cité nañ ko, moom lañ ci bëgg a waxtaane. Kon jële nañ ci Jaabir, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na koor dafa mel ni kaso boo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak sawara. Bu ko defee nee na yow mi doon woor, boo duggee rek jàkkaarloog sa boroom rek tabaraka wa taala rek, da ngay daldi am kontaante goo xam ne gii doo ko mas a am sa dund lépp. Loo mas a kontaan loola du ca àgg, ndax bànneex bala yàllay defal ak la la yàllay wan di la ko wan di la ko defal mësoo koo gis. Loola boo demee yowmal qiyaam ci Yàlla rek ngay mën a ngay gis loola, waaye ku dul boo demul yowmal qiyaam doo ko gis. Jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Omar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor ak alquran dañuy ramu jaam. Nee na bu yowmal xiyaamee koor gi day wax ne yow sama boroom, jaam bii tere woon naa ko lekk, tere woon naa ko bànneexu, kon nag ramoo ma ko. Waaw, ramul jaam bi ngir man. Bu ko defee alquran ne Yàlla sa jaam bii tere woon naa ko nelaw guddi, kon nanga ko ramu ngir man. Bu ko defee ñoo koor ak alquran dañuy ramu jaam bi nga xam ne ñoo koy taxawee. Kon fa tabarakallahu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool jàngati alquran yi ba si yàgg mu ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ñi kii jàng alquran te di ko jàngale. Muy ngëneel boo xam ne bu rëy la. Gis nga foo mën a nekk, foo mën a nekk, nekk jàngalekatu alquran di ko jàng guddi ak bëccëg comme niñ koy defee, nga xam ne ñun 6 fan yu ne ñu wàcce kaamil, te léeg-léeg bu dee koor par 3 fan lañ koy def, 3 fan yu ñu wàcce kaamil. Kon yaakaar naa ñun ñu ngi jàng alquran te daara jaa ngi nii. Bu ko defee fa tabaarakallaahu loolu lépp Yàlla moo ko jox jàngkatu alquran ak jàngalekatu alquran. Kon jàngkatu alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fu ngeen mën a nekk yéen a gën ña fa ne. Kon bu boobaa loola moo tax foo mën a nekk boo sàgganut, boo tegee ci kaw siraatal mustaqima, il faut nga am coona. Ndax suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom fa tabaarakallaahu amoon na coona, te booba ma nga juddoo Makka, dëkk Makka, juddoo Makka, yaroo Makka, lu ne mu defee ko Makka, ba dëkk Makka ba pare nekk ab sàmm. Xam nga fii am na ñooñ ku leen bëggoon a sàmmloo da naan man du ma dëkk ci dëkk bi di sàmm, te ku la gën sàmm na mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp daf ñuy wan rek ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne mbaax du ab juddu, du caagee ne rek ku juddu ca dëkk ba rek mooy ki nga xam ne moo baax. Déedéet, am na koo xam ne juddoo ca dëkk ba te dikk gën la fuuf. Te ngëneel gi nag borom bi tabaaraka wa taala moo ko wax, sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran te di ko jàngale. Kon nag loolu lu la mën di def loola rek na la doy yow mi nga xam ne yaay jàng alquran ci coono boo mën a am, dénk ko Yàlla, wékk ko borom bi, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam dajoon doo ko daj mukk. Maam borom Tuubaa mu jege mii sax rek lam dajoon doo ko daj, maam Alaaji Maalik mu jege mii sax lam dajoon doo ko daj. Bu ko defee kon nag doomu aadama fu mu toll dafay góorgóorlu rek, xam ne borom bi tabaaraka wa taala ku mas a baax rek il faut mu sonal la, ku mas a baax nekk ci biir ay nit il faut borom bi tabaaraka wa taala dana la teg coona, ndax loola mooy njëg gim ko gi ko yàllay jaayee. Boo ko bëggee jënd rek il faut nga sonn. Kon alquran a ngoog, woor a ngoog, doomu aadama ji koy jàng ngoog, fa tabaarakallaahu.
Nee na jëlee nañ ci Ibnu Abbas Rasulullah ana nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Aba Musa al-Asari yu nee na yónni woon na ko ci benn xare boo xam ne bii dañuy jéggi géej ci guddi goo xam ne gii gu lëndëm la. Waxtu woo xamee ne nan ngay déggee nit mooy mu àddu rek, mu wax rek. Booba ci gaal lañ nekkoon. Mu ne leen maa ngi leen di solo ci attewu Yàlla, ci sama bopp laa koy njëkkee. Aba Musa Asari ne solo leen ne ndem nekk naa di leen solo di xamal leen ne tabaraka wa taala atte na ci sama bopp ne épp képp koo xam ne kii mar nga ci sa ngir Yàlla, ngir moom, te xare bi moo tax Yàlla dana la nandal boo dee ci mar woowu, bu yowmal qiyaamee aljanna la lay nandale. Kon fa tabaarakallaahu, kon loolu itam nekk na loo xam ne lii borom bi tabaaraka wa taala moo koy dig bépp jaam boo xam ne bii yéen nekk nga ci loo xam ne lii yéen ci service am la wala ci service yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na man ëllëg si biir maa lay fay. Boo dee, bu fekkee ne da ngaa xiif ba dee, man boo dikkee dootoo xiif, da ngaa mar ba dee, boo dikkee dootoo mar mukk. Borom bi tabaaraka wa taala moom la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Usayfata ibnu Yamaani nee na wéeru woon naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama dënn, ma wax ne man qaala laa ilaha illa allah, képp ko wax laa ilaha illa allah, inna allaha qada ala nafsihi anna man atasa nafsahu fi yawmin xaarin kaana xaqan ala allahi aw yurwihi yawma alqiyamati. Albani moo ko solo. Nee na an abi dunya jële nañ ci, mu ne jële nañ ci sama siyaara ji woon naa Abi Musa al Asariyu, mu ne ma Yàlla atte na ci sa bopp ne képp koo xam ne mar na ngir moom ci bés boo xam ne bi bu tàng la, kaana xaqan alallahi an yurwihi, dëggu na ci Yàlla ne dana ko nandal bu yowmal xiyaamee. Kon képp koo xam ne kii koor gi yaa ngi ci, nga nekk ci koor gi muy bés boo xam ne bu tàng la, nga muñ ko ba bés ba jeex, amul sikk ne bés booba Yàlla dana la ci nandal, Yàlla dana la jox nga lekk ba regg te dara bu te kenn amul lenn loo xam ne lii hen Yàlla dana la ko tegati bu yowmal xiyaamee. Jële nañ ci Abi Umamata mu ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murni bi amalin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abu Umamata moo waxoon ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi digal ma jëf joo xam ne ji su ma ko defee ëllëg gi si biir danaa dugg aljanna. Mu ne ko taqool koor, amul lenn lu tolloo ak moom bu yowmal qiyaamee. Ma ne ko digalaat ma. Mu ne ko taqool koor, amul lu tolloo ak moom bu yowmal qiyaamee. Kon Abu nee na ba nga xamee ne wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg nga digal ma, la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mooy taqooxal koor, ndax boo taqee koor ëllëg si bi, ndax koor moom amul tappale, war a lekk lekkoo, war a naan naanoo, wa te sa frigidaire fees dell ngay xiif ak a mar. Loolu woor rek borom bi tabaaraka wa taala rek moo ko mën a may, waaye keneen ku ko santaane woon ku dul Yàlla nit ñi duñ ko def. Nee na jëlee nañ ci Abil Saïd al-Xudri yu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dana woor bis ci yoonu Yàlla lu dul Yàlla soril na ko sawara. Kanamam googa Yàlla dana ko soril sawara Lu toll ci 70 at. 70 nawet mooy 70 at rek. Buxaari moo solo loolu. Kon nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dana woor benn bés ci yoonu Yàlla lu dul Yàlla sore na ko sawara kanamam ci lu toll ci 70 at. Waaw, ñun ñu woor 30 fan nag. Kon gis nga borom bi tabaaraka wa taala baax gi mu baax ci xeetu Muhammad, waaye nag moo tax mu tànn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi addina bépp. Boo leen dajale woon, yonent Yàlla Muhammad kenn rek moo gën ndeyam ak baayam, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku dul ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ndey ak sa baay ëppoo leen daraja, gënoo leen a baax. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a baax ndeyam ak baayam, ndax Yàlla moo ko jox. Waaw, Yàlla moo ko tànn. Aw xeetam itam moo gën ci xeet yépp, ndax xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ wàcce, ci la Yàlla wàcce julli muy juróomi waxtu, wàcce ci julli muy juróomi waxtu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom lañ wàcce woor muy gën ci jaamu Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aw xeetam lañ wàcce aj Makka. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw xeetam ci lañ wàcce génne asaka. Yooyu yëpp xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne yi dañ koy jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Te bu ko defee, te loolu day waral doomu aadama bi bu ci nekkee day gën a day sori sawara. Waaw, day sori sawara. Nee na képp koo xam da ngaa woor benn bés ci yoonu Yàlla, Yàlla dana soril sawara doxab 100 at. Da ngaa woor benn bés rek ngir borom bi tabaaraka wa taala, comme ni ñuy woore di woor benn bés bu ñu woor, loolu la ji première fois li ñu ci Yàlla jëkk a fay, soril ñu sawara doxab 100 at. Kon fa tabaarakallaahu, loolu bokk na ci ngëneeli koor. Jële nañ ci Abi Hurayra ba tey muy wax ci ngëneeli koor, nee na képp koo xam da ngaa woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Nee na boo ca booleeg naafila guddi nag ngir sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Gis nga borom bi tabaaraka wa taala ni mu baaxee ci doomu aadama, gis nga koor ni ko borom bi tabaaraka wa taala bëggee. Gis nga ko waxtu woo xamee ne woor nga rek, nee na ànd ak gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla dal lay jéggal sa bàkkaar yi jiitu woon. Nee na bu fekkee ne guddig Laylatul qadar dafa dikk ci biir koor gi, nga xam ne lii mooy guddig Laylatul qadar, nga ànd ak gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla nee na fekk na ca koor ga laa la jéggale bàkkaar yu njëkk ya. Waaye guddig Laylatul qadar googa boo ko taxawee di ko jaamu Yàlla, nee na bàkkaar yi nga xam ne moo ñëwagul, yooyu dikkagul, nga naroon koo def, waaye bàkkaar yooyu jéggal naa la ko. Loolu darajay koor rek moo ko man. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat, jële ci Abi Hurayra mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne julli yi juróom ak ajjuma ba ajjuma ak ramadaan ba ramadaan, loolu day nee na day diggante julli yi juróom, suba, tusbaar, takkusaan, timis, gexe, loolu mooy julli juróom. Nee na julli guddi ne ak woor at ba at la, yooyu day dañuy effacer li nga xam ne mooy bàkkaar yi nga xam ne toggoo woon nga ko yow jullit bi, toggoo woon nga ko ci sa dund. Yooyu julli juróom, boo bëggee xam lu muy jariñ, première fois boo ko jullee julli gii ba baa ngay julliwaat julli gee, bàkkaar boo def ci diggante Yàlla daf koy effacé. Ajjuma bu jo boo ko bu fekkee ne julli nga ajjuma comme niñ julee ajjuma léegi fi mu nekk nii, Yàlla bépp bàkkaar bu ñu defati ci diggante ajjuma ji ak ajjuma jële, borom bi tabaaraka wa taala daf ñu koy jéggal. Bu ko defee kon nag yooyu yëpp borom bi tabaaraka wa taala ngir ak mbaaxam nee na nag, waaye nag loolu day fekk nag yow itam ngay góorgóorlu, bépp bàkkaar boo xam ne dana la bàkkaar bu mag la, na nga ko moytandiku. Bu ko defee ci ngay amee loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibrilu gaaral na ma ne ma yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay xamal ne ku jot weeru koor bu dem ba koor ga jeex te ay bàkkaaram jeexut, kooku gën gën koo sàggan. Nee na weeru koor daal, képp koo xam ne dugg nga ca balaa jeex say bàkkaar war naa jeex.
Waaw, yéen ñi ñuy seetaan, émission télévision la, te xam naa ne doo leen doyal si imam Cheikh Niang, te dinañ fi ñëwaat, dinañ fi ñëwaat. Fi mu ne suñu heure moom mat sëkk, pareegul sax, mais dañ fiy ñëwaat mu àggali fi mu yemoon nii, parce que yéen toujours am na su bari yéen ñi may seetaan da ngeen ma naan jëlal ma imam Cheikh Niang, imam Cheikh Niang, imam Cheikh Niang. Nag mi ngi nii toog tey, fii la tàmbalee, balaa koor gee jeex nañ fi ñëwaat mu àggali fi mu toll woon nii. Imam Cheikh Niang, suñu heure moo jot, 5 minute moo ñu dese. Ah, fan ngay tëjee rek?
Li ñuy tëjee daal di ñaan borom bi tabaaraka wa taala, lépp loo xam ne lii ñu ngi koy jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu. Di leen ñaanal yéen itam seen télé bi, yal na ko Yàlla gën a yëkkati ba nga xam ne bii émission yi diine yi fu ne da ngeen ko fa mën a jëlee. Bu ko defee di ko toog, ah, nit ñi itam bu ko defee ban di ko déglu. Fa tabaarakallaahu, fi mu ne nii xaajalaguñ sax, waaye nag comme ni nga ko waxee rek, bu dem ba lenn lu ci nekk yéen da ngeen koo amel heure. Ah, ñun nag waxtu woo xamee ne gannaaw ñi ngi wax rek moom fii ñi ngi bàyyi ñuy wax, mën nañoo dem a dem fa tabaarakallaahu ba lu baree baree bare. Waaye comme nag dafa am fu ngeen war a yem, kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na ngeen dem ak jàmm, dellusiwaat ak jàmm. Bu ko defee ñu mën a eggale li nga xam ne doon nañ ko wax lépp ci njëriñal koor la, loo xam ne lii han borom bi tabaaraka wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moom lañ leen di wax. Ñun duñ leen wax ne diw ne Yàlla ne yonent bi ne, lépp luy wax lu ñuy wax loolu lay doon. Kon nag fa tabaarakallaahu, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Ñi han ñooy xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi. Kii mooy Ousmane, kii mooy Maam Góor, kii mooy Abdou, sama doom la, kee nag kee sama doomu rakk la, mooy Omar, kii mooy Mokhtar, kee mooy Cheikh Omar, kii mooy Cheikh, mooy kii nga xam ne mooy yor daara ji, kii sama xarit la, mooy Njaw Sàmb, lew na dëkk yee, kooku moom xam nga ko, kenn du la ko remplacer. Kële sama doom la, fa tabaarakallaahu, ñi fi daje ñëpp samay doom lañ, fa ta bëgg lu baax, bëgg diine, moo tax ñu di ko toog. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla lépp loo xam ne li sàkku nañ ko ci kër gi, Yàlla na leen ko Yàlla defal bi jaayi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen Yàlla gën a jox barke ak xéewal. Yéen itam Yàlla na leen Yàlla jox xéewal gu baree baree bari ba ngeen am seen yëfi bopp, ndax kenn ku ci ne la ngay liggéey, boo sañoon la ngay liggéey nga moom ko. Waaw, kon Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm waa dëkk bi, ñu ngi gërëm waa réew mi, ñu ngi sant Yàlla.
Sénégal gépp lay seetaan, ba Europe ñu lay seetaan. Ñoom ñëpp, waaw.
Fa tabarakallah.
Waaw, waaw, ba Europe ñu lay seetaan, mu nekk en direct. Waaw.
Sëtam bi dafa bëggoon wax quoi.
Non, Ndiaw, bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel.
Léegi fa tabaarakallaahu, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ah, Yàlla na la dee leen ñu ñaanal Yàlla, ndax télévision dafa garaaw. Man sax dama daa wax, du ma wax ci rajo, du ma wax ci télévision. Ñoom ñii ñoo dikk rek wax ma, xaw ma nu ma leen di def, waaye même Souleymane Ndiaye moomu wax na ma ko ba tàyyi, ma ne ko déedéet. Ne waaw, xanaa bu fekkee ne kay comme wax dëgg mën ngaa ñëw di ba def émission firi alquran boog, ma ne ko déedéet, man télé moom, yéen moom xaw ma da ngeen maa takk xaw ma, waaye daal musuma koo nangu daal. Waaw, waaye nag ah, Yàlla na ko Yàlla def muy xéewal ak yiw rek ci sotti ko ci ñun ñëpp bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun wa salaamun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ñi nag sama ñaari sët la, jàng nañu Alxuraan ba mokkal fi mu nekk nii. Ñoom ñaar ñii.
Yow, ban saar nga mën a tari ñi lay seetaan? Acca, boo mën a tari jox ko ñi lay seetaan, gaaw, waxal gaaw.
Tari benn saar rek.
Xoolal, xoolal télé bi, xoolal, tari, sigil, sigil, xool, tari.
Xoolal télé bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Yow nag nelaw na. Waaw, gis ngeen yéen ñuy seetaan, sama yaram daw na. Gis ngeen xale bi li mu tare. Yaa tudd nan? Abdourahmane Ndiir. Gis ngeen moom moo tari noonu bi Imam Cheikh Niang tëjee, defal ñu ñaan. Sëñ Abdourahmane Ndiir mu ndaw mii, xam naa buñ fi ñëwaat moom nañ ko jox micro mu yaatal trop, parce que yow am na lu ne sa bopp. Waaw, di gërëm yéen ñi ñu doon seetaan, di leen ñaanal, yéen aussi ngeen ñaanal ñu. Ñu ngi woon fii si imam kër Imam Cheikh Niang. Ajuma bi di ñëw am na imam boo xamante ne ni war nañ ko jëli fii nii. Yaakaar naa imaamu jumaay xeer bi la. Bu fekkee amuñu ndog-ndog daal, incha Allah rabbi, ajuma bi di ñëw nañ ko jëli. Bu ñu fa jógee nag, ñu dellu sawaat si imam Cheikh Niang, mu àggali fi mu amoon, wax ñu lan mooy korité, parce que xam naa dañuy jegeñ korité gi, wax ñu luy korité, nan la ñuy jullee it, nu ñuy jullee korité. Xamuñu lu bari parce que ñoom ndaw ñi mel ni man, ñun xamuñu dara si koor, xamuñu nu ñuy jullee. Waaw, moom incha Allah rabbi nañu gën a leeralal. Gërëm naa leen, sant naa leen, di leen ñaanal, yéen aussi ngeen ñaanal ñu, Yàlla bàyyi ñu ba si kanam ak kanam ak kanam, ñu def lu rëy. Biram Ndumbaan moo ko doon defal. Massar moo ne woon tey si caméraman yi, moo doon filmel. Gërëm ñi fi toog ñëpp, ah, ay grand Ndiaw ak grand sama grand oustaz yi toog nii, yéen ñëpp gërëm naa leen. Merci beaucoup, ba beneen ajjuma incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf, merci.